Fondation bi tey jii dafa ñëwoon ci njiital jëwriñ ji, mi ngi soog fee jóge dellu Touba. Ñu doon inauguré loo xam ni ñun ñoo ko bette sëñ bi, ñoo ko bette sëñ bi. Loolu c'est à préciser, ndax sëñ bi bi ñu koy mébét ak di ko def yëgu ci dara ba ni mu sottee. Mi ngi ko doon waxaat sànq fii. Ñu doon ko jàppale ci liggéey bi nga xam ne nii ku ko gis xam ni liggéey bu rëy rëy la, mu jële ko ci waajuram wa di domaine education. Waaye ñu ñëw fii nag ci benn ci barabam yi di centre bi nekk ci Bambey, nga xam ne dañ fi jàngale lu jëm ci mbirum agriculture. Ñu ñëw gisoon fi, njëkkoon fee ñëw def fi benn tour, gis sëñ bi li mu samp fii di njàngale moo xam ne njàngale mu allié théorie la ak pratique. Xale yi di jàng ci saal yi, buñ paree li nu jàng ñu koy expérimenter fii. Waaye loolu nag, loolu ñu xamoon ne ñun ci suñu wàllu bopp ñu waxtaane ko, xam ne lii am na lu mu laaj. Côté bi nga xam ni fi ñu bëggoon a tàmbaleeg sëñ bi mooy taxaw ànd ak moom ci liggéey bi ci domaine énergie, ndaxte ñëpp xam courant fii ni mu jafee ci Sénégal, ni mu chéré ak aléas yi nga xam ni ànd na ci ak fonctionnement wu électricité fii. Ñu amoon nag benn partenariat ak waa Power Green Africa. Directeur général baa ngi nii ci suñu wet, àndoon ak moom di saytu liggéey bi. Daaw leen fi ñëwoon xool ko, ba tey jii ñu samp fi ay mbir yoo xam ne yu am solo ci énergie. Li fi daw yëpp pratiquement énergie solaire bi moo koy doxal. Kon ñun suñu tàmbali contribution ci liggéey sëñ bi moo doon jàppale ko ci pàcc boobu nga xam ne bu nécessaire la, ndaxte fii mbay ak pratique yi ñuy def ci implantation wu agriculture yi ñu fi def, mënuñu koo def sans ñu am ndox mu doy. Ca ndox mu doy, pour ñu am ko, il faut ñu am it support énergétique boo xam ni bu dëgër la. Tey loolooy sunu raison bi nga xam ni moo tax ñu taxawoon ci kanamu sëñ bi doon tijji loolu. Justement danoo bëgg a ànd ak sëñ bi ci liggéey yu bëree bëri, ci li nga xam ni ci lu koy jàppale ci dans le domaine bi nga xam ni ci la nekk, muy domaine de l'éducation. Ñoo ngi tàmbali ci énergie solaire fii, xëy na fii lañ ko tàmbalee, mais ñoo ngi am pas-pasu yaatal ko ci yeneen université yi ak yeneen centre d'excellence yi nga xam ni mi ngi ko am à travers le Sénégal. Donc lii benn pàcc la boo xam ni tey jii ñoo ngi ko ci inauguré. Ëllëg di ngeen gis yeneen action yoo xam ne ñoo ngi koy def à travers les autres centres d'excellence. Yamul sax rek ci énergie solaire yi, ñoo ngi amaat yeneen mébét yoo xam ne bu dee ay ordinateur la yu mën a jàppale sëñ bi ci njàngale mi ak yeneen ak yeneen. Kon tey lii mooy suñ début d'action. Pratiquement champ bi nag fi mu toll, champ wu énergie solaire la ñu nekk, ànd ko partenariat wu waa Power Green Africa. Jàngat min ci am mooy, je pense que ni fii dañ doon ñëw pour répondre ci soxla boo xam ni université bi am na ko, muy soxla boo xam ne bu ponctuel la, boo xam ne ñoo ci ñëw ba tekki suñu bët. Ñëpp xam fii ni muy laaje ndox, ndox it li muy àndal mooy énergie. Ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, courant bi mooy fonctionnel pompe yi ñu am fii. Ca courant bi dana ànd ak yenn saa ay difficultés yoo xam ni yu incontrôlable la. Ñu ni nan indi benn solution boo xam ni dana fexe ba sëñ bi lii mu samp fii di boole njàngaleem xale yi fii ci salle de classe yi ak expérimentation wu culture yi ñu def, loolu li ci sëñ bi bëgg ñu mën ko ci accompagner. Xam naa ne ci coût bi 44 000 dollars la. Boo ko dee xool, loolu presque daanaka xaw naa jege 27 millions lu dem noonu. Décourager leen ci tentative immigration clandestine yi nga xam ni ñoo ngi koy jël. Ñëpp ñu ngi jéem di emprunter ay moyens yoo xam ne daanaka boo ko dee xool moyens yu grave la. Boo ko dee xool da ngay xool sax dafay mel ni xaru lay nuru. Ñiy jël géej gi di dem ak ñi nga xam ne ñoo ngi bëtt frontières yi. Loolu ñun en tant qu'organisation ànduñu ci, supporté wuñ ko. Fi mu toll nag, ci at yi ñu génn, xale yi ñëw nañ ci ak vague boo xam ne vague bu xaw a rëy la, dugg Amérique, duggin woo xam ni Ñu bari gis nañ ko, c'est tellement médiatisé. Ñu gis ko, fondation bi jóg na taxaw di sensibiliser xale yi, di leen décourager. Waaye nag buñ xasee ba ñëw ba nekk ci li ñuy wax immigration proceeding, fondation bi day taxaw taxawaay boo xam ni ci côté social, j'ai l'honneur jiite comité boobu, danañ leen di indil support bi nga xam ni moom la ñu yoon may. Danañ leen indil support bi nga xam ni mën nañ ko tàmbali ci support émotionnel. Yéen ñëpp gis kër Sëñ Tuubaa yi ni mu nekkoon ay shelter, nekk ay centre d'accueil, xale yi di fa ñëw di fa toog, ñu leen di jàppale ci yooyu. Yemuñu ci loolu, ñun sax en tant que une fondation légalement constituée aux États-Unis, dañoo defoon ab demande pour positionner wu comme ni église yi di taxawee foofa, nga xam ne officiellement dañuy nekk des centres d'accueil, ànd koog le gouvernement américain légalement, légalement, et je le dis bien, légalement lañ ko constitué woon. Bu ko defee ñun mën a am position boo xam ne dinañ taxawu xale yi, di leen dimbali. Loolu, ça ne veut pas dire que ni dañu encourager encore l'immigration clandestine. Yamunu way, yamunu foofu, dañuy wut ay experts juridiques, ay avocats yoo xam ni Amérique la ko yor lépp, ay mbiri kayit la, wut ay avocats di leen boole xale yi, di leen encadrer, di indi ay ndimbal nag. Ndimbal yi ci ndimbalu lekkin, lekk, daayira yi taxaw di jàppale xale yi ci lekk, di jàppale xale yi ci fu nu dëkk, di jàppale xale yi ci lu nu sol, loo xam ne pratiquement mbiru état la woon sax, mais fondation Cheikh Ahmadou Bamba taxaw na ci taxawaay bu rëy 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 boo xam ni ñoo ngi ko doon def ci xale yi. Xam naa ne du ma jeexal ci côté boobu ci wax taxawaay fondation bi sans ma aborder beneen aspect boo xam ne bu am solo la, mooy rapatriement corps yi. Loolu it maa ko jiite aussi. Yàlla def na ay 7 ans yi dañu ne ci ñuy bërki démb rek, Fallou Thiam ni taxaw sama wet, am na koo xam ni Dallas la génne àdduna. Fondation bi dafa débloqué lu jege 11 000 dollars. 11 000 dollars si xaw naa jege, boo ko dee xool, 6 millions et quelques, 6 millions quelque, indi ko ci propre moyen fondation bi par le biais du programme bi ñuy tuddee Hadiyatu Rahma, muy rapatriement corps yi. Loolu nag appel la boo xam ne fondation baa ngi koy def nii ci les autorités yi fi nekk. Ñoo nga foofu, ñun war na ñu impliqué ci lu mel noonu, war nu di ñu déglu, war li ñu seen politique consulaire yooyu ñu boole nu ci, parce que ñun rek ñoo ngi fay taxaw taxaw yoo xam ne programme bi fi ma toll nii, nous avons enregistré plus de 3000 membres yoo xam ni kenn ku ci ne am nga loo joxe, ba bu faatu amee duñ fa nekk di ket corps yi, duñ fa taxaw. Te bu njëkk nit dana fa faatu toog fa lu mat un mois, exagéré wu ma réellement un mois, ndaxte lii transporter corps jële ko Amérique indi ko fii lu difficile la. Donc fondation mi ngi encore une fois, au nom de son président, mi ngi appelé autorités yi ñu ñuy bàyyi xel, ñu impliqué ci activités yu mel noonu, ndaxte ñun ñëpp ci diaspora bi lan ne, Sénégal yi lan fa nekkal. Fondation bi mi ngi ci bay waaram boo xam ni ba waar wu rëy la, waaye nag soxla nañu ndimbalu administratif boo xam ni dañu faciliter lu bari ci kayit yi, dañu gën a jàppale ci taxawaay. Loolu ñoo ngi koy réitérer fii.
Xanaa di tàmbali ci wax li nga xamante ni moo ñu dajale fii, moo doon inaugurer benn installation solaire boo xamante ni fondation Cheikh Ahmadou Bamba bu Amérique du Nord moo ko initié ba pare financé ko entièrement pour d'une puissance, maanaam dooley installation bi mi ngi tolloo ci 30 kVA, yoo xamante ni ñi ngi koy xayma ci lu tolloo 44 000 dollars, c'est-à-dire un peu plus de 20 millions. Li waral nag jéego yooyu fondation bi am mooy déjà wàllum njàng dafa ñor fondation bi au point où dañu bëggoon a jàppale sëñ bi ci effort yi nga xamante ni moom lay def ci secteur éducation éducatif, di ñëw ak système bu mel nii ngir déjà de un jéem a gën a ñoŋal condition d'étude et d'apprentissage yu xale yi nga xamante ni ñoo fiy jàngee, waaye tamit ñoŋal condition de travail yu personnel bi, ndaxte Bambey ñëpp xam nañ ni que coupure de courant dafay fréquent. Léegi nag à chaque fois bu coupure daan am, danaan impacté ci programme Académique bi, maanaam fu mu waree, fu nu waree jàngee sur 9 mois, dañ naan obligé dem ba 10 ba 11 mois, te loolu yëpp dafay am ay coûts yoo xamante ni moom lay engendrer ci ginnaaw. Bu loolu weesoo, ndox, courant bu coupé, forage bi nekk ci tool yi daan am ndox, te saa bu courant coupé rek def manque de ñàkk ndox mi dafay impacter ci tool yi. Loolu tamit bokk ci li waral fondation bi nii faaw ñu ñëw jàppale université bi ngir loolu yee, ngir jafe-jafe yooyu yëpp mën a dakk. Waaye tamit ñëpp xam nañ courant, coût bi muy am ci képp koo xamante ni yore na entreprise, rawatina ku mel ni école boo xamante ni ay xale ñoo fay jàngee. Fondation bi décidé teggi coono boobu noonu université bi, moo waral ñu installé leen système solaire boo xamante ni dina leen permettre ressources yooyu nga xamante ni daan leen ko jagle ci courant wala ci fayum facture, ñu mën koo jël alloué ko yeneen charge yoo xamante ni dina leen permettre ñu mën a gën a évoluer wala gën a mën a améliorer seen i conditions.